Mbokk ñiy teewlu ci Jàllale TV, dalee nag jàmm. Ñu àddu jëmale ci mbirub Kaliphone bi nga xam ne mi ngi rek di wéy di indi ay scandale fii ci mim réew. Ginnaaw nag moom mi nga xam ne dafa daal di rek débarquer ci plateau bu Walfadjri, Kaliphone nag daal di suspendre émission bu Balance bu ginnaaw gi nag daal di biral ay menaces ci ki nga xamante ni moo di Gabriel Kane. Moom Kaliphone Sall jamono yi nag mi ngi daal di rek lëmbee information yi, rawatina réseaux sociaux yi. Ginnaaw nag bañ ko joxoñee baaraamu tuuma ci wàllub viol, rawatina ku ak blessure volontaire ci ki nga xamante ne ni moo di mannequin bi di Adja Thiaré Diaw. Li ni mel nag mu doon relation boo xamante ne ni relation sexuelle la, daf ko rek daal di forcé. Ginnaaw gi moom bi nga xam ne moom lañ duppee l'insulteur de la République attiré du palais daal dina nag bàbbeeku ñëw ci émission Balance ngir rek daal di défendre boppam, ginnaaw ba mu jàppee ni rek dañoo nekk di wëyal procès ci boobule émission. Moom mi nga xam ne jot nañ ko biral ak invitation mu bañ a wuyu. Ginnaaw gi nag daal dina débarquer foofee ca Walfadjri ngir rek daal di jëmmal scandale ba nga xam ne daal dina ko fa def. Ginnaaw nag anam gi nga xam ne noonu la daal di wàcc see ci émission Balance, tax na nag ba émission bi mësta jeex ba jamono yi may àddu ak yéen. Journaliste bi di Ouleye Mané, moom mi nga xam ne moo daal di remplacer ay fan rek Pape Ndiaye mi dem congé, daal dina gis anam gu doy waar wala sax daal dina nekk ci situation yu doy waar ci kanamu invité mi, ginnaaw nag teewu seem kii di Kaliphone ca boobule plateau. Di fàttali nag moom moomee Kaliphone dafa jotoon a rejeté teewaayam ci boobule émission ndax dafa doon bañ a rek joxe version wam ci mbir mi nga xamante ni moo ko opposé ak mannequin bi di Adja Thiaré Diaw mi koy joxoñ baaraamu tuuma ci wàllu coup et blessure volontaire, waaye itam ak viol. Boobu ak léegi nag mbir mi kenn élucidé ko, waaye ku nekk ci yow bëgg nga xam anam gi ni mu demee. Tax nag fu nekk rek yaa ngi ko fay invité, soit Kaliphone Sall wala kenn koo xamante ni daal di war a mën a indi ak leeraange ci wàll wi ni mel. Waaye nag mbir mi mi ngi ci wàllub yoon ba tey. Moom nag Kaliphone jot a nemmeeku ne ñu ngi wéyal procès am ca boobule émission, ci la décidé daal di rejoindre locaux yu Walfadjri. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xam ne sécurité bi fare foofu daal dina ko joxe, moom Kaliphone dafa daal di ànd ak ay nit yoo xam ne ñoom ñëpp ci moto lañ daal di war wutali si foofee ngir intimider ñi nga xam ne ñoom ñooy ay détracteur am ngir mën a dugg si locaux yi. Ginnaaw nag ba mu dugg see si studio bi, dañ ko rek daal di installé ci benn bërëb, waaye nag yemul ci toog jooje ndax ci saa si rek dafa dellu si waat di biral situation yi wala sax histoire bi na mu tëree digganteem mannequin boobee nga xam ne mi ngi koy topp ba léegi. Tey fàttali nag ki koy joxañ baaraamu tuuma di Adja Thiaré Diaw mi ngi gàllool ak certificat médical boo xam ne daal dinañ ko attesté daanaka 8 jours. Ginnaaw nag jeunesse bi nga xam ne moom Kaliphone mi ngi ci doon dellu si ci situation bi nga xam ne moom la sekk ak kookee di mannequin bi, directeur bi di Moustapha Diop bu Walfadjri moom nag ci jëm boppam moo daal di ordonné ñu daal di rek suspendre émission bi, maanaam ñu daal di koy arrêté. Ci boobule jamono nag moom Kaliphone mi ngi dellu soit ci parcours gi nga xam ne soirée bu doy waar mu daal di koy dund. Journaliste yi di Ouleye Mané, Fatima Kidé ak Pape Moussa Sow ñoom nag doon nañ essayer di ko dagg ginnaaw nag kàddu yi nga xam ne mi ngi ko fa doon yëkkati di détailler sujet bi ni mu demee. Ñoom nag ginnaaw dagg googee dañ doon biral ay xibaar yoo xamante ni moom moo leen rek intéressé, waaye nag furaas daal di xëddeem ndax moom Kaliphone da doon rek jëmmal la nga xam ne moo ko saf di défendre boppam. Ginnaaw gi nag directeur télé ba di Moustapha Diop daal di ordonné ñu daal di dakkal émission bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci témoignage yi nga xam ne journaliste yi teewoon ci boobule plateau daal dinañ ko joxe, ci la réalisateur bi daal di xamal ñëpp ne émission bi dañ koy daal di dagg ndax dañoo jot ak instruction. Kaliphone nag mi nga xam ne mi ngi fare woon ca podium ba di débattre li nga xam ne moo ko sekk ak xale bu jigéen bi, dafa daal di jug nag dem attaqué ki nga xam ne moo di Gabriel Kane, ne moom nga woon ca boobule bërëb. Ñoom ñaar nag di fàttali ni Gabriel ak Kaliphone ay partenaire lañ woon ci jàppal mbagg Adji Sarr. Ginnaaw nag situation bi nga xam ne moom it mi ngi ko doon dund sekk ko mbir ak leader bu Pastef du Ousmane Sonko ci wàllu viol. Te it moom Kaliphone ci jëm boppam jamono yi dafa jàpp ne rek dañoo war a méngale situation am wala sax li ko sekk ak kooke nga xam ne mooy Adji Thiaré ak li xew ak digganteeg kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Boobaak léegi nag ñu ngi def référence ak ñaari mbir yooyee nga xam ne dossier yu wuute la lool, waaye nag justificatif bi dañ ko nama rek daal di dëppoo ak loolee. Moom ak Gabriel Kane doon nañ ay ñaari nit yoo xamante ne ni xamante nañ bu baax a baax ci làng gi ni mel, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo doon jàppal mbagg ni ma leen ko duppee woon ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ci histoire bam Ousmane Sonko. Moom nag da ko daal di empoigné brutalement laata rek mu ko biral ay menaces. Li mu xamal Gabriel moom Kaliphone dafa di rek su continuer di wax ci moom dina daal di siiwal fen yi nga xamante ne ni comme ni mu ko duppee sekk na ko moom ak Adji Sarr ci mbirub Sonko bi. Li ni mel nag Kalidou Babali Sall di Kaliphone daal.
Daal dina ko biral ci kii di Gabriel. Moom nag daal dina paniqué bu baax a baax ginnaaw nag mbir yi nga xamante ne daal dina fa jóg te Kaliphone daal di koy jëmmal ca boobule plateau. Laataa nag moom Kaliphone di jóge ca boobule plateau, daal dina avertir ki nga xamante ne ni moo di Gabriel, xam ne ko deal ak complot bi mu Sekk moom ak Adji Sarr ngir daaneel Ousmane Sonko lépp rek, su moytuwul dina ko avouer ci kanamu Sénégal yépp. Ginnaaw gi Gabriel Kane ànd ak tiit bay lox nag daal di yëkkati téléphone am ngir amal ab conversation. Moom Gabriel Kane, ginnaaw ba mu raccroché sax, jot naa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni itam lépp rek ngir nuire kii di Kaliphone. Daal dina fa tudd ak passeport diplomatique boo xam ne moom Kaliphone moo ko daal di gàlloor. Dem na sax ba di ko woowee vaurien. Ginnaaw ay simili laata Kaliphone nag di jóge foofee ca Walfadjri, Moustapha Diop di directeur ba daal dina teewe moom it foofu, ñëw daal di sol jàllaba ak ay sandal. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ba tey, di seet ki nga xamante ni moo di Kaliphone. La mu xamle moo di kenn invité wu ko woon moom Kaliphone Sall ba muy ñëw di wax lu ko neex ca foofa. Dem na sax moom Moustapha Diop bay wax ni bu ko fi fekkoon dina ko def lu ñaaw. Li mu yëkkati ci ay kàddu moo di: "Si je l'avais trouvé ici, je lui aurais cassé la gueule." Li ni mel nag, loolu Moustapha Diop daal di xamle. Moom Moustapha Diop nag mel na ni teewaayu Kaliphone foofee doon na loo xamante ne nii daf ko daal di metti loola. Tax nag ci la daal moom it ngir wër nit kookee nga xam ne teewaayam foofu doon na lu doy waar, ndax ci biir Walfadjri yi jàpp nañ ne ay nit yu mel ni Kaliphone waruñu fa sax daal di teew si, rawatina di biral ay kàddu yoo xamante ne nii àndut ak teggin, ndax li ni mel ki moomoon Walfadjri di Sidy Lamine Niass bàyyi ko fa woon bañ koy dund, rawatina ay xale yu ndaw yoo xam ne mel na ni Kaliphone ñu leen di tudd ci ay scandale yoo xam ne dafa rek daal di doy waar. Moom nag Moustapha Diop ci la daal di xamle li ni mel mooy kàddu yi nga xam ne daal dina ko fa yëkkati, moo di bu fa fekkoon Kaliphone rek du baax ci moom. Moom mi nga xam ne nag moom mooy directeur boobule télé, dafa ñëwoon rek ngir secourir seen outil de travail yi, waaye rawatina ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ay journalistes ya fa fare. Waaye mel na ni itam ci boobule jamono ay ange gardien yu Gabriel Kane itam daal dinañ débarquer foofee ca télé ba ngir daal di koy jàppale ci situation yi nga xam ne Kaliphone daal dina ko teg. Waaye itam kenn mënta gëm ange gardien yi nga xamante ne ni ñoo ñëw woon rek ngir nekk ay garde corps yu Gabriel Kane. Waaye mel na ni ancien député Moustapha Diakhaté la, affairiste bi di Cheikh Mbacké Gadiaga, ñu daal di andi itam ak ñaari lubaar. Ñoom ñëpp nag dañoo ñëwoon daal di jàppale ki nga xamante ni moo di Gabriel Kane. Ginnaaw nag ba ñu daal di récupérer seen nouvelle porte insolence, ci lañ rek daal di dem ci destination boo xamante ni kenn xamu ko, bàyyi Walfadjri ci polémique bu doy waar. Waaye itam ca boobu la jamono waa Walfadjri daal dinañ nemmeeku ci seen plateau googee nga xam ne dañuy sàmmonteeg valeur yi fa Sidy Lamine Niass daal di bàyyi, ak insulteur boo xam ne daal dina fa ñëw seme fa trouble yu doy waar. Ginnaaw nag coowal la nga xam ne mi ngi tourner autour de viol, waaye itam coup et blessure, mu namoon a ñëw daal di cay setal boppam, waaye mbir mi daf ko rek daal di gën a yokk moom Kaliphone Sall. Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, fi la ñuy taxaw ak yéen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, fàttali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëccu ci suñu programme.